Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Awnaka ya muhinu wa bika nasta'inu. Rabbi yassir wala tuhassir. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey moo dellusiwaat ci seen GRTS ci programme bim leen baaxee ajjuma ju jot ci waxtu wii, mu haju ci firi Alqur'anul Karim ci làkku Xolof, muy téere sunu Borom bim jox sunu sang Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ nuyoo kilifa réew mi Alaaji Adama Baro, nuyu jullit ñépp kaw ba suuf, jagleel ci borom xam-xam yi, ilimaan yi, seen nuyoo ñu teg ko ci loxo al imam ratib, imam Cerno Ali Muaska, daldi gërëm ñi nga xam ne ñoo ne ci xarala bi, nekk ci caméra yi, nekk ci machine yi, ba ngeen ñuy dégg di ñu seetaan nim leen neexee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne seen mbokk ñëwaat na, seen xarit al imam Hafiz Ousseynou Bey. Ñi ngi newoon ci suuratu Baqara, ñi ngi demoon ba tollu si ci 200 aaya ak 40 aaya ak 2. Ñu waroon a dugg ci aaya boo xam ne Yàlla mu ngi ñuy xamal ci lu haju ci jihaad, wane ne xamoon nañu ko bañ a def, te seen lay mooloon ragal dee. Yonent bañ taseloon xooleen ñu lànk, ñu daldi daw génn réew ma. Ba ko defee Yàlla ne dee leen, ñu daldi dee. Ndax Yàlla moo kum ne dundal nga dund, lum ne deexal nga dee. Ñu dee 8 fan, yonent ba nga xam ne ñoo moo tase woon ak ñoom, ñu koy wax yonent Yàlla Hazqiil, ci yonent waa banu Israila yi la bokk. Te bul fàtte Alquran waxoon na ne la ne minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Am na yonent yu ma la tudd seen tur ci Alquran muy 25. Mooy yonent yi ci hëpp yépp tudduma seen tur ci biir Alquran. Hazqiil mii nag moo tase woon ak nit ñooña, ñu daldi dee, mu daldi ñaan Yàlla ñu dekkalaat leen. Bu leen fàtte nag, waxoon naa leen ci saar wi ne juróomi dekki la fi Yàlla tudd. Ña waxoon Muusa ne ko wan ñu Yàlla ci jàkkaarloo, dañ leen a xaacu woon ñu dee. Summa baxasnaakum min ba'di mawtikum, du sori boori 40 aaya ak nangam. Yàlla mu ne ma dekkal leen gannaaw buñ deexee ci ñaan ak yonent Yàlla Muusa. Bul fàtte itam ñi nga xam ne, ki nga xam ne dañ koo rayoon te ay doomi baayam a ko rayoon, sànni néewam ba jiiñ ko ñeneen, kees ba agsi ci yonent Yàlla Muusa. Muusa wax leen ne rey leen nag, nag wa bañ ci ko rayee lañ jël ca nag wa bañ koo laalalee néew ba mu dekki. Kasaalika yuhyillahul mawta. Yàlla mu ne ma wan leen foofa ni nga xam ne nii noonu la ñuy dekkalee ku dee, soriwut boori 70 aaya. Tey nag ñu ngi ci 243 aaya ci Suratu Baqara.
Yàlla di ñu wax ñu rag bañoon ne duñ jihaati ngir ragal dee, ñu daw nëbbatu ji. Yàlla wax yuuxu leen foofa, ne malaaka ma na leen yuuxu, malaaka ma yuuxu leen ñu dee. Gannaaw 8 fan Yàlla daldi leen dekkalaat. Bo mooy ñetti dekki bi saar wi tudd. Ñeenteelu dekki bi saar wi tudd, dëkk boobu ñuy wax Jerusalem, te mooy Baytul Maqdis, Ariha foofu ci Palestine. Dëkk ba dafa ràppoon. Ku ñuy wax Uzayru daal di war mbaamam ñëw xool dëkk bi, gis ni dëkk bi mosee xanaat. Mu ne: anna yuhyi llahu haasihi baxda mawtiha. Dëkk bi nu ko Yàllay dekkalee? Ah, dëkk bi mosoon naa xumb, waaye xoolal tey nim ràppee. Picc rek nga fiy dégg ñuy sab di yëngatu. Fa amaatahu llahu mi'ata haamin. Yàlla rey ko moom 100 at. Summa bahasahu, mu dekkal ko gannaaw 100 at, mu fekk dëkk ba gën a naan nam meloon ca bam koy xam. Booba mooy ñeenteelu dekkal. Juróomeelu dekkal, yonent Yàlla Ibrahima bi muy wax ak Namruud, Namruud daf koo wax ne ko: ndax mos ngaa gis Yàlla dekkal? Mu ne ko: inna Allaha yuhyi wa yumiit, Yàllaay rey mooy dekkal. Mu ne ko: ndax mos nga koo gis? Ibrahima daal di fay jógee wax Yàlla ne ko: arini kayfa tuhyil mawta, dama bëgg nga wan ma ni ñuy dekkalee. Xaala, Yàlla ne ko: awalam tu'min, xanaa dëggaloo ko, gëmoo ko? Xaala, Ibrahima ne ko: bala, aha kay, maa gën a gëm ne yaay dundal, yaay rey. Walakin, waaye soo gisee ma wan wax la nga wan ma ni ngay dekkalee, li yatma inna qalbi, ngir sama xol sax, dama bëgg rek lu gën a defal sama xel mi. Yàlla daal di ko koy wan ci ñeenti njanaaw, ñeenti picc yum ko dajale loo ay palaas. Summa duhunna yatiinaka sahyan. Mu daldi leen teg benn bu ne, dagg seen bopp ya teg, jël seen yaram ya daggate ko, jóor ko benn jóor. Rab bu ne ñu xoo ko ci turam, mu daldi jóg, daldi monte fu ca jëmmu ja moom boppa. Yàlla mu ne ma daldi koy wan ni ñuy dekkal. Saar wi tudd juróomi dekki. Loolu la Yàlla ne: alam tara, xanaa gisoo ruya, ndax ilaa la jëlgatee, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne xaraju, génnoon nañ, min diyaarihim, ci seen kër ya, waxum te booba ñoom uluufun, ay junniy junni lañ. Xanaa xooloo mbooloo mi nga xam ne ñii ne matoon na 4000, ñii ne matoon na 40,000. Ñoom de xaraju, dañoo génn di daw, min diyaarihim, jógee seen kër ya, ba leen yonant ba xooxee kaay ñu jihaati. Kuñ bëgg a yóbbu soldaar nga lànk, ñu xoola ñëw fekk nga génn kër ga daw. Waxum te booba ñoom ba ñuy daw, waaw gi xaal la, uluufun, ay junni junni lañ. Nga ne ko lu taxoon ñu bañ a dem geeri? Mu ne xanaa xasaral mawti, moytu dee, ndax gëm nañ ne dee dafa nekk ci biir jihaat, te xamuñ ne dundu mu ngi nekk ci difen sa bakkan. Ndax jamono dana toll foo xam ne soo bëggee dund rek da nga hun ngànnaay ngir nga mën a dund, ndax walakum fil qisaasi xayaatun. Jamono dana dem foo xam ne bépp réew mu sàgganee ngànnaay danañ dal ci kawam, su bëggee xeex ak su bëggut xeex, dana xeex neex naqar. Waaye ku xam ngànnaay ku ne nag da nga wegu, kenn du la ñemee songu. Ñoom de foog nañ kon nañ ne jihaat ci deexang ca biir. Yàlla mu ne ñoom daw ga ñuy daw génn seen kër ya nëbbatu ji, xasaral mawti, moytoo dee la. Yàlla ba leen bañ dem ca xàll ba. Fa xaala, daal di wax, lahum, ñeexal leen, allahu, Yàlla, ne leen muutu, dee leen, ñu daal di dee. Ndax bul fàtte ne na innama qawluna li shay'in isa aradnaahu an naqula lahu kun fa yakunu.
Lu ñu wax neexal loola nekk. Summa gannaaw bañ leen dekkalee, gannaaw bañ leen rayee, ahyaahum, mu daldi leen dekkal. Loolu kon mu ngi xamal nit ñi ne dekki lu iisi la. Li gaa yi naan after die nothing, dee dekki doo am, loolu wax ju yàqu la. Saar wi waxal naa la ci mbooloo mu bari ñu ñu rayoon, yuuxu leen ñu dee, Muusa ñaan ñu dekkal leen. Ku ay mbokkam rey, ñu jël dara ci ab nag laal ko ko mu dekki. 4000 nit wala 40,000 nit ñu dawoon ne duñ geeri, ñu yuuxu leen ñu dee, ñu dekkal leen. Huseyru ak mbaamam ñu rey ko 100 at, dekkal ko. Ñeenti njanaaw ñu rey leen, dekkal leen ci bañ waxee yonent Yàlla Ibrahima mu xooleen. Ma ne dekki yomb na ci Yàlla, man na lu ne. Waxal ko ne inna laaha, naka Yàlla, la suu fadlin, borom ngëneel la, xala naasi, ci nit ñi, walakinna, waaye aksara naasi, lépp ci nit ñi, laa yashkuruuna, du ñuy sant Yàlla. Wa qaatilu, xeex leen, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bu kenn ragal, jël leen ngànnaay yi. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ci fexe ba xamee hoo ngànnaay da ngay xaru de. Jamono léegi ko repp te yore hoo ngànnaay da ngay xaru. Réew mu ne war naa hun ngànnaay yum garanté doomi dëkkam yi. Yàlla mu ne su ngeen ko deful ngeen xaru. Wa qaatilu, jihaad leen, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Amma li nga gis nag jamonoy tey, loolu du jihaad. Mbooloo mu dajee rek dem benn place, ku ne hut ngànnaay, jekku kenn rek sànni ko. Déedéet, loolu du jihaad, loolu tooñ la, loolu terrorisme la. Jihaad kilifaa koy jiite, dañ koy falal général, dañ koy teg ci ay condition. Dafay xam kuy wax ne tàmbali leen, am kuy wax ne taxaw leen, te kooko yore sañ-sañ bi nga xam ne saay wu joxee ndigal mu door, saay wu ne stop na taxaw mu taxaw. Waaye kenn ku toog fa rek yore nga naay rek, mer rek, bett ay mbooloo rek, dóor ci seen biir, loolu lislaam xamu ko, musu koo xam. Loolu tooñ rek la, loolu bett rek la, loolu jël gëti xàqi jàmbur la, waaye loolu du jihaad. Jihaad da ngay xoo nit ki ci lislaam, mu nangoo ñëw fekk la ci ngeeni mbokk ngeen xem, mu lànk, nga ne ko suma kilifteef fa fi ne, maa fi garde dee ma fay naamu. Mu jox la ña naamu, jàmm ni ñoŋ, xam sañ-sañ doxal diineem, suy naan sàngara sax naan sàngara, sa yoon ne xattu ci, nga di ko aar comme ni ngay aaree jullit ñi. Bis bu jëlee ngànnaay bett la nag songu si sa kaw, wax ko ne ko na taxaw. Su taxawee nga waxtaan ak moom lii lu ko waral. Su lànkee, qaatilul musrikiina kama yuqaatiluunakum kaafatan, nga door a fayu. Su boobaa fa man ixtada aleykum faxtadu alayhi bi misli ma xtada aleykum. Waaye li ma gis jamonoy tey, loolu du jihaad. Jihaad daal ka koy def ca dëkkam rek la ne. Waxal ne yaa ngi dëkk Palestine, nekk ca biir Gaza, sa noon ba moo la fa fekk, yow xeexi hoo ca bitim réew, ci sa biir dëkk rek ngay xeexee, sa suuf, sa dëkk, sa jàtti, ñu bundu xatal la, jàmbur def la ko fa, haa nga jànkuwanteeg moom, looloy jihaad. Waaye yeneen coow yi ngeen dégg ci àddina yépp, ñuy hut nguur rek la, waaye du hut ñoo xam ne dañuy jihaatal Yàlla. Kii jihaatal Yàlla ku ñuy tooñ lay doon, te tooñ nag mooy jëlgati xàqi jàmbur. Ki jëkk dëkk ci dëkk moom ab dëkk, léeg-léeg nga nangu ci dëkkam bi dara, sampu néeg yu la neex, haa loolu mooy néewal doole. Su borom jéemee ha bañ nag, loola moo tudd jihaad. Moom la yonent ne kuñ rey ci xalalam kooka dafa shahid. Waaye yeneen yi ma gis, yeneen yi ma gis yu bari ci jamono yooyu ŋaayoo xëccoo àddina la rek.
Yàlla ne waqaatilu, xeex leen. Xoolal alxuraan ba mu jeex, baata xeex su ko Yàlla waxee daf koy tënk, daf naan fii ci sabilillahi, yoonab Yàlla, defal ma ko fii. Waqaatilu jaahidu, daf naan fillaahi wala mu ne fii sabilillahi. Loo cay déggee? Bu xeex, xeex duhut pour yow, xeex ngir sa diine ji la, xeex ngir Yàlla la. Ali ibn Abi Talib dafa xeex ak benn waay ba kooka daanu, mu xàcc bëgg koo caw jaasi, waaja tafli ko, mu daldi yëkkati jaasi, teggi xaat jaasi ja, cawut ko. Ñu ne ko: "Yow kii yaa ngi ko jekku ba bëgg koo rey, nga ba ko." Mu ne: "Bi may xeex ak moom ñuy jihaad, bam maa ngi jihaad ngir Yàlla, waaye bim daanoo ma xàcc di ko bëgg a dóor jaasi ji, daf maa tafli. Te bi ma taflee yëg naa ci suma xol bi, suma mer mi gën naa métti. Ma yëg ne lool kon suma bopp laa meral, ndax tafli wi laa moo ma naqari. Ma xam ne su ma ko cawee jaasi ji, maa ngi ko rey ci biir mer moo xam ne du meral Yàlla, meral suma bopp la. Moo tax ma ba ko, te bëgguma rey kenn lu ma yëg Yàllaa tax." Looluy jihaad ma ne. Moo tax Yàlla mu ne waqaatilu, xeex leen, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wax la mu xam leen ne anna laaha, naka Yàlla, samihun, déggaa kon la lépp, alimun, aji xam la. Aaya bii di ñëw nag muy 245 aaya bi, Yàlla dafa hubbi di laaj donation. Yàlla mu ne gafaka gaa ngi nii, ngise gaa ngi nii, saako baa ngi nii, may leb. Ko xam looy leb le indi jox ma. Ko xam looy leb le indi lebal ma. Man zalladi, ana kan mooy koo xam ne yuqridu, na lebal Allaha, Yàlla, qardan, bor, xasanan, bu rafet. Kuy lebal Yàlla bor bu rafet, Yàlla loolu lay laajte. Hee, bor du rafet lu ma yëg bor bi juróomi condition xam ca ba nga koy leble. Ba njëkk ca yooya mooy nga leble lu dagan, an yakuna min al halaali. Leble lu haraam du bor bu rafet. Ñaareel ba mooy wa min ajwadil maali, nga joxe la gën a baax ca xalal, joxe loo xam ne walastum bi aqisihi illa an tuxmidu fiihi, joxe loo bëggut. Loolu du lebal Yàlla bor bu rafet. Yàlla ku koy jox, danga koy jox la nga gën a bëgg. Wa tuhibuuna al maala hubban jaman, hubban jamman, wala nga ne wa yut'imuuna tahaama ala hubbihi, ay maha hubbihi, miskinan wa yatiman wa asira. Li nga joxe yaa ko gën a bëgg. Ndax Yàlla moo wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Su ne diw kat def na lu baax, joxe na lu baax, mu ne joxe na lu xam njariñ, kon ca lam gën a bëgg la joxe. Kon condition nu qardan hasanan mooy an yakuna min al halaali wa min ajwadil maali, ba tey xaalisan li wajhillahi taala, nga def ko te Yàlla tax, mooy ñetteel ba. Jamono joo leblee te Yàlla taxut, ngista la tax, kon doo ci xam bor bu rafet. Bi tiibi nafsi, ci teey ak bakkan, kenn forcé wul la ci. Juróomeel ba mooy laa riyaa an fiihi wala sumha. Leble bor bi nga leble, jubluwoo ci ngistal, jubluwoo ci ndéggtal. Lii su xamee ci bépp bor boo joxe, Yàlla tax. Su benn ci yi manqué, leble woo bor bu rafet, leneen nga def. Moo tax Yàlla ne man zalladi, ana kan, yuqridullaha, mooy lebal Yàlla. Alqardu mooy alqathu, mooy dagg. Kan mooy def tàppit ab xaaj ci xalalam ne Yàlla am, maa la ko lebal? Kanay def loolu te Yàlla rek a tax?
Te xalal ja dagan, te loola nekk lu gën a baax, mu joxe lu baax, waxuma joxe lu gën a bon. Ngistal du tax, kenn forcé wul la ci bi tii bi nafsi la, ci tee ak bakkan. Laa riya an fihi wala suma, du ngistal, du déggtal. Ba ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee, Abu Dahda mu ngi xamee benn gaadin, ci la dëkk mook njabootam. Mu ñëw taxaw ci bunt bi, xoo soxna si. Soxna si daal di koy huyu. Mu ne ko: "Génnal, suñ gaadin bi lebal naa ko Yàlla ak yonentam, jox naa ko Yàlla." Waaxu ñëw ci yaa Rasulallah, ne ko: "Yàlla dafay leb, dafay lebam?" Mu ne ko: "Waaw, Yàlla day leb." Mu ne ko: "Lebal naa ko suma gaadin bi." Yonent ne ko: "Yàlla jël na ko, yonent jël na ko, Yàlla nan ci Yàlla tonu, Yàlla nag njaay mi tonu." Yonent daal di koy ñaanal ba pare ne ko: "Tàndarma yi fi ne, dee ko tasaare ci biir jullit ñi, ci biir say mbokk." Ko kon def na loola te Yàlla tax, joxe xoon na ab gaadin ngir Yàlla. Léeg-léeg nga gis ku maye benn tool ne may naa ko jàkka ji, luñ ci bay rek jàkka ji moom. Pàkk bi may naa ko daara ji, limu xaalis bi maa ko jox Yàlla, ñu yóbbu ko ci lopitaan bi. Nangam bi maa ko def ci Yàlla, ñu gas ci teen. Nangam bi maa ko def ci Yàlla, ñu yar ci ay jirim, jàngal leen ci, tabax ci ay daara, tabax ci ay jàkka, tabax ci ay jumaa. Loolu mooy ngir Yàlla. Alal jooje borom def loola te ngistal amu ci, juróomi sarta xam ci, Yàlla nga ko lebal. Yàlla mu ne maa garanti ne maa lay fay. Man za alladi, ana kan mooy koo xam ne yuqridullaha, mooy lebal Yàlla, waaye soo may jox na rafet de, xardan bor, xasanan bu rafet laa wax. Soo ma lebalee leb bor bu rafet, fa yudaaxifahu, dana ko ko fulal, lahu ñeexal ko, adaafan ay ful, kasiiratan yu bëri. Waaw, waaw, xam nga wax ji mubham daf cee xam. Yàlla dafa wax ne soo ma lebalee, su ma la koy fay dafay sekki, te kon day gën a bëri ndax dama koy times. Te ñun liñ xamoon ci ful mooy 10 ñu def ko 20. Waaye Yàlla teg ci beneen baat ne li ma wax man passé na lool, ndax dafa wax ne kasiiratan, adaafan kasiiratan, gu bëri. Lu bëri Yàlla nag kenn xamul ñaata la, man de xamaguma ko, te déggaguma ku xam lu bëri lu Yàlla. Yàlla daf ne waskurullaha kasiiran, kasiiran gi Yàlla wax ne na bëri, kenn mënu la wax ñaata la. Yàlla mu ne nag képp ku ma lebal bor bi danaa la ko fay, te su ma koy fay dama koy ful, te ful ga ma koy ful kasiiratan, ful gu bëri lay doon. Fa yudaaxifahu lahu adaafan kasiiratan. Wallahu Yàlla nag mii ñaan bor tey ne ko xam lebal ma, yaqbidu mooy tixe wërsëgu nit mu xat, wa yabsutu mooy tàllal wërsëgu nit mu yaatu, wa turjaxuuna def na leen delloo ilayhi jëm ci Yàlla. Lebal leen ma, ndax ci man ngeen di mujj. Ki bëri le maa ko jox, ku tuuti le maa ko jox. Kuy joxe nag joxe kem rek la nga am. Léegi-léeg nga gis ku saraxe 1000, gis ku saraxe 100, borom 100 bi ëpp ndam ci sarax bi mu joxe borom 1000 bi ci sarax bi mu joxe. Ndax ku ne yaa ngi defee sa kem kàttan. Boroomi million yu kenn xamul nu mu toll, saraxe 1000, loolu tuuti la, loolu defagul dara. Ay millions yi million la xam, xamul ñaata la. Waaye ci yoonu Yàlla mënut ci lu ma yegg benn tawsan. Ah, jërëjëf lañ koy wax, waaye tuuti na. Waaye waa ji nga xam ne dencut sax 1000, ba ñuy laaj ci yoonu Yàlla mu mën a joxe ab 100, dëgg dëgg góorgóorlu foofu la xem. Dëgg dëgg góorgóorlu foofu la xem. Ma ne, est-ce que Ci téeméeram bi moo gën a ëpp doole fa Yàlla, moom la ñuy war a gën a wax eskay fa Yàlla ci boromi million yi nga xam ne 1000 la joxe. Kon li yunfiq su saxatin min saxatihi wa man qudira alayhi risquhu fal yunfiq mimma ataala. Kon kenn ku ne sa kem kàttan ngay joxe. Yàlla nag yëkkati na loxo, ma ngi leb. Aaye bii nag su ko mag ñi daan jàngale, suñ ca xàggee rek ne kuy jox Yàlla dara indi gaaw. Yàlla mu ne nag ku ma jox nag, loo ma jox nag, maa ngi lay yëgal ne la danaa la ko fulal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne saraxe su ko nit defee day mel ne mool, aw mool mooy doomi fas woo xam ne moom lañ lay yaral, di la ko yaral ba ki booy taseeg Yàlla muy ponkalam naaru góor. Kon Yàlla yëkkati na, Yàlla yëkkati na kon kàddoom wane ne ku may lebal lebal ma wët. Wallahu Yàlla yaqbidu mooy téye wërsëgu ku ko neex, wa yabsutu mooy tàllal wërsëgu ko neex, wa turjauna ilayhi te ci moom ngeen di dellu. Sadaxalaahu asim. Ki leen loon defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.